Xam ne wax na ñoo ñun ak sunuy mbokk ak sunuy militant, les jeunes ci seen bopp, ku nekk di woote, ku nekk di wax.
Tey dañuy dégloogum as tuut ci li madame Aïda Mbodj wax ci marche ba askan wi façon yéene amal bisub tey jii di le 29 juin 2022.
Taxaw nañu keroog man ak Ousmane Sonko mii, am benn jigéen bu dox ba ñëw ni ko bu marche dee am le 29 na nga moytu te bu la kenn sori. Kooku xoolal souci boobu mu def, xoolal xalaat boobu mu def, mu ñor ko lool. Ba mu ñëwee di dox da ngay jàpp ni kii ku am soxla la, mu ñëw di ko distaane, mais booba sécurité am ak intégrité physique am rek, booba loolu la kooku doon xalaat.
Jigéen, góor, mag ak ndaw ñu ëpp tey ci réew mi jàppee Ousmane Sonko seen bopp. Waral ku ci nekk jàpp nga ni lu ko wokk mën na laa xuri. Moo tax sénégalais dina taxaw temb ca wax ba jëf ngir sàmm président.
Ñu nelaw a tax ñu gëm dee. Looloo tax tey jii le 29 ñu joxe woon rendez-vous. Rendez-vous boobu ñu joxe woon nag, dañu koy defatuñu marche, dañ koy bàyyi, dañuy reporter marche bi ndax contexte bii nga xam ne moom laa wax te nga xam ne moo nekk ci réew mi. Donc la marche du 29 dañ koy reporter ba beneen date bu gën a favorable boo xam ne ñii ñu waxal ñëpp wax nañoo ak ñun parce que dañ koo àndoon ak ñun.
Ñoo ko déggandoo ci madame Aïda Mbodj ci lu jëm ci dàq ba ñu namm dàq marche bi ba beneen bés, ndax jot ci jokkoo ak ñoo xam ni déggal nañu leen. Fi réew mi toll, bu leen neexoon ne lu leen neex def, doo leen ci déglu kenn.
Bu ñu neexoon nag ak du ñii nga xam ne ñoom la ñu waxal, dañ koy def, dañ koy def de, ndaxte defoon naa sax man, defoon naa sax interdiction du génn. Xam nga lu tax? Mais barki démb Guédiawaye couvrir ngeen ko, barki démb Guédiawaye am na benn énergumène bu fa nekk def meeting am ba mu neex ko, dajale ay nit, meeting ba thème bi du woon dara dul saaga ñu. Loolu rek moo doon thème bi, parce que ñoom nee naa leen bu Yewwi Askan Wi amul woon, wax dëgg Yàlla dinañ jël pot yalwaane, parce que du ñu am beneen thème, du ñu am beneen sujet, du ñu am beneen thème de dissertation.
Yewwi Askan Wi dafa wuyu turam balaa dara di xew. Yeewi yeewi na ku nangu, yeewi na ku bañ. Billaay bu Yeewi amul woon, thème ak sujet ñàkk ci ñoom.
Loolu ñu def ñoo leen ko dàq téeméeri yoon, te ñun buñ ko defee xorom lay àndal, buñ ko defee day ànd ak discipline, buñ ko defee day ànd ak nañ ko daan defee, te ak courage ak dignité. Waaye nag ñun dañoo nekk ci sunu biiri bokk, sunu bokk wax ak ñoom, wax ak ñun, sunuy kilifa wax ak ñun. Kon loolu ñu ñaanoon te nga xam ne du sax ñaan, lu ñu moom la, parce que lu ñu moom la ci ñun, seen sañ-sañ ci ñun la ñu exercer. Mooy koo xam ne loo nekk mu nekk ci ak yow, lum la génne war nga caa mën a génn, lum la dugal war nga caa mën a dugg. D'autant plus que génn nañ ñu ci loolu ni ñu génn leen ci, ndaxte ëllëg ak si biir ñun ñu ngi yore sunu carte. Loolu nag wolof la, c'est pour les initiés, te dégg nañ leen, déglu nañ leen, dégg nañ leen bu baax. Bu soobee Yàlla jàmm rek mooy am. Lii nga xam ne tenir nañ ci compte nit ñi di préparer tabaski, yal nañ ko passé ak jàmm ak salaam. Ñiy dem Màkka yal nañu dem ak jàmm, dellu seeg jàmm ak salaam. Ñaanal réew mi jàmm, ñu def jàmm, kuy bay jàmm yal na nga am jàmm.
Yàlla na Yàlla meññal jàmm ci sunu biir gaal gi. Man nag damay laaj ndax benn kër jar naa taal réewum lëmb. Résistance, waaw, seule la lutte libère mooy dëgg. Waaye ndax tey jamono méngoo na ak saa su ne daasal sa noon paaka bi mu la mën a rendee te dara naru ko ci fekk. Dama gëm ni lu bari ay piège la. Moo tax ma wóolu lool kii di président Ousmane Sonko, ndax ñoo ngi gis doxalinam. Te saa yu sénégalais ñàkkee bakkanam ci doxal ay droit, su génnee di wax da ngay dégg xol ba di jooy. Li ma ci metti lenn la, président, man maa lay fal, waaye nag su ma la falee ci xeex ak xuloo, jamanteeg màttante, bés dinaa ne fi nga toog maa la fi teg. Li ma neex wala na woon fa woon. Gëm naa ni yoon wi nga jël mooy yoon wu baax wi. Xam nga askan mi nga àndal te xàmmee nga ku ci nekk. Xol yi nag tàng nañ, waaye li nekkoon ca mag ya démb, sunu boroom dénk na la ko. Boo diglee ñu jëf, boo teree ñu bàyyi. Tey bakkan sax boo ko laajee di nga gis ku la jox bosam àddiya, te muy dëgg ci moom. Yaa ngi ak tàngoor ak seddaay, lépp tey ci sa loxo. Yoon wi nag sori na, yen wi dina diis lool, waaye président, tey yow yaa am le pouvoir.